Aousubillahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Yéen mbokki internet bi, yéen mbokki Lawbe SN TV, yéen mbokki at non kii yéen ñu ma reprendre parce que warul nekk ay kii.
Waaw, allez, ma koy ñëwaat.
Alhamdulillahi alkarimi silminan ala stiqai bil furudin wa sunna. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki internet bi, yéen mbokki Lawbe SN TV, yéen waa adduna bi, ñu ngi leen di nuyu ci baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Fii ñu baaxoo di fi daje ak yéen, di fi waxtaane bépp événement l'islam boo xam ne feeñ na ci seen bi nga xam ni mooy Lawbe SN TV. Tey nag ñu dikk ak yéen ci weeru barkeel bi nga xam ni moo ter di weeru rajab. Te ci weeru rajab, kenn ku ne xam ni xew-xew yu bari ci lislaam am na ci. Ba ca gën a siiw di riñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ni Yàlla mi nga xam ne moo ko invité woon ca boppam, moo ñu nettali nganam ga, waxoon ne: subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa ila axiri al aya. Yàlla subhanahu wa taala xamal ne ñu maa reñaane woon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jógee Makkatal Mukarram dem Baytul Maqdis, waaye ànd ak Jibril ba Sidratul Muntaha, seeti boromam subhanahu wa taala, waaye indil ñu sëricaam bu màgg ba. Yàlla jox ko fa ay kéemaan yu bari, ba ca gën a siiw di julli juróom yi nga xam ni mooy li nga xam ne mooy moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon. Mu mel ni kon ndekete loolu mooy anniversaire julli ci weer bi ñu nekk. Ca biir weer woowu nag lu ne xew ca, waaye ñu am ca sens ñun ñi nga xam ni ñoo bokk ci Cheikh Ahmadou Bamba te nekk ci yoonu murid, muy keroog ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na ca asamaan di ñibbisi, ca fajar ga ca la ñu am jëmm ji nga xam ni mooy Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke borom Ndindi, nga xam ni kenn du ko wax kenn, nga xam ni boo umpale woon sax Cheikh Ahmadou Bamba way juram, luñ la wax, buñ la waxee kan mooy Serigne Fallou, luñ la wax ci Cheikh Ahmadou Bamba di nga ko gëm. Serigne Touba nag am ci xéewal gu toll ni Serigne Fallou, waaye Serigne Fallou nekk way jur Cheikh Abdou Karim Mbàkke Fallou borom Makarim Axlaaq. Ñu dalañ fi suñu xarit jëriñ Pape Sène mi nga xam ni kenn ku ne xam nañu ñun ci ëttub Serigne Abdou Karim Mbàkke, waaye ñun ñëpp ñu fekk ko fa nag mu nekkoon tout tànk ànd ak sëriñ bi, ñuy waxtaan ci rajab bi nga xam ne ku ko tudd tudd Serigne Fallou. Kon Serigne Pape, ñu ngi lay dalal ci seen bi nga xam ne mooy Lawbe SN TV ngir darajey bés bi nga xam ne mooy rajab, waaye ngir darajey la ca xew ci biir. Serigne Pape, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalq sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum sëriñ Medoune Sow.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay siyaare bu baax, di am contentement ak mbégte ci dalal bii nga ñu dalal tey. Ñoo wax ñu nekk ci weer bu màgg di weeru rajab, waaye di si waxtaanee bés bu màgg muy Kazu Rajab, di bésu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di bésu Sëriñ Fallou Mbàkke, ndax moom ci la ganee àdduna, kee ca la riñaanoon, waaye moom ci la ganee àdduna. Kon muy bés bu bëri ay njëriñ te bëri ay yu si xew ci islaam, waaw.
Jërëjëf. Kon Serigne Pape, ñu ngi mbég bu baax a baax. Kon yéen a ngi ànd rek ak Seydina Sow mi nga xam ne moo yor technique bi nga xam ne nii mooy Lawbe SN TV. Kon Serigne Pape, ñu miin la lool ci Kazu Rajab. Lan nga ñuy indil tey ci weer wu màgg wi nga xam ni mooy rajab ak la nga xam ne moo nekk ci biir muy Kazu Rajab? Serigne Pape, bismillah.
Waaw, Kazu Rajab nag mooy 27 fan ci weeru rajab, mooy Kazu Rajab, mooy 27 fan. Guddi googu nag mooy guddi gi nga xam ne suñu borom ci la rañaanee woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li gën a yéeme ci guddi googu Anniversaire julli bu ñu ko dee def, julli gi, waxtu julli yi ñu jot ci bésu Kazu Rajab mooy anniversaire julli.
Est-ce que
Ndax bésu Kazu Rajab la julli bokk ci diine, la julli wàcc.
Ndeysaan.
Riñaan googu yent bëri na fa ay ngëneel ak ay màqaama. Suñu tuwaa nee ne am na fa ay ngëneel ak ay màqaama yi nga xam ne fàdd na keneen dootu ko am ku dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye bés boobu nag la suñu jàmbaar ji gane àdduna, moom Sëriñ Fallou Mbàkke. Danañ dégg mu naan Rasulaay dina lay rek man Fallou mën a cëpp, dana lay rek mën a cëpp.
Te
Noonu la ko daan waxee. Sëriñ Fallou nag mu ngi gane àdduna 27 fan ci weeru rajab. Sëriñ Moussa Ka wax ni téeréem ba ne si xaama wasa sim la gane àddina fa Touba, am nañu naa Daaru Salaam. Ajjuma tey Kazu Rajab la mbër ma takku junjung ilaahi dar ko.
Ndeysaan.
Keroog dafa teer Daaru Salaam. Sëriñ Bamba moo ne bu kenn jox toxantaan ndax gan daa indaale koor.
Te
Fallu moom aw buso dañuy cëpp rek dal indaale koor moom. Loolu nag bëriwul nu kaan gis nit ñi màgg koor lañ xam, waaye gane àdduna rek indaale woor. Loolu Sëriñ Fallu ko njëkk a def.
Ndeysaan.
Waaye bi mu gane àdduna foofa, Sëriñ Touba yebal na ci mag ñi ne leen dem leen soxna aw buso, dafa am leer, ngeen seetal ma ko. Mag ñi def délégation. Li gën a yéeme ci délégation bi, Cheikh Ibrahima Fall ngi ci woon.
Te
Bi ñu egsee ci kër soxna Awa Bousso ci Daaru Salaam, si néeg ba seen Fallu nekk ñu tëral ko fa. Cheikh Ibrahima Fall daa dugg ci néeg ba rek moom tàmbalee raam, di raam, di raam, di raam ba ci fi mu nekk, ba fi ñu ko tëral moom sëñ Fallu. Maan ko ah sang bi ma fàtte de, ah sang bi ma fàtte de.
Ndeysaan.
Keroog ci mag ñi am ñu ne Cheikh Ibrahima Fall xanaa dafa taqaloo sagum léegi, ndax dem na bay wax ak gone yi doo gane àdduna.
Ndeysaan, te boobu tout tànk la.
Te boobu moom tout tànk la.
Cheikh Ibra ñëw di ko wax ne Ndeysaan.
Waaw, Cheikh Ibrahima, waaw. Boobu sëñ Fallu mooy li ñu tuddee liir ci saayir.
Ndeysaan.
Cheikh Ibrahima ñëw naan ko bu ma fàtte, bu ma fàtte. Mag ñi naan xeexee Cheikh Fall xanaa daa taxale ko sagom, kii doog gane àdduna lay waxal.
Ndeysaan.
Ndeke moom boobu xam na ki muy waxal.
Dëgg la.
Sëriñ Fallou duraan na fi ba am 60 ans mi nekk xalifa général des mourides, am na 60 ans.
60 at.
60 at la am soog a nekk xalifa général des mourides.
Dëgg la.
Waaye le 7 janvier juin la inauguré jumaa yi Touba.
Ndeysaan.
63, le 7 juin. Jël sóoróor ba ci gën a kaw tuddee ko Cheikh Fall.
Ndeysaan.
Ne bàyyi Cheikh Ibrahima Fall.
Fàttaliku ko.
Fàttaliku ko.
Li ko sëriñ bi waxoon ne ko.
Li ko sëñ bi waxoon ne ko bu ma fàtte.
Mbàkke bul ma fàtte.
60 ans après mu tuddee ko jumaa ji mel ne jumaa yi Touba.
Kon loolu baatin la.
Waaw, loolu baatin la.
Ndeysaan.
Ak ñàkk a fàtte kam doon waxal ak booba xam ne ki mu doon waxal.
Dëgg la, ndeysaan.
Moo tax danaay faral di wax lu bëri ne leen boo dee wër ku xam Cheikh Ibrahima Fall, demal ci Sëñ Fallu, moo xam Cheikh Ibrahima.
Dëgg la.
Waaye boo dee wër ku xam Sëriñ Fallu dëgg dëgg dëgg, demal ci Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall xam Sëñ Fallu moom.
Ndeysaan, dégg naa sëñ Fall doon na wax naan muñ suuf laa ciy roy, waaye ak taalibe saa baay Cheikh Ibra laa ciy roy.
Waaw, daan na ko wax lu bëri.
Dégg naa sëñ Fall daana wax ni muñ moom suuf laa ciy roy, waaye ak taalibe moom saa baay Cheikh Ibra laa ciy roy. Sëriñ Fallu nag nekkoon nit koo xam ni yoonam musta nekk ci koo doon. Ñaari rang ko doon rang, bii rang di joxe, bii rang di laaj. Yoonam nekkul ci murit nga wala tiijaan nga wala xaadir nga. Yittey Sëriñ Fallu mooy daal jëmmi doomu aadama, kàddu yàlla gi moo ci moom la ci xool, muy wala xadd karam naa bani aadama. Koo mën a doon boo ñëwee luy sa yitte la Sëriñ Fallu di wax, nga wax ko mu fajal la ko. Waaye mu mel ni doomam ji Cheikh Abdou Karim Mbacké Fallilu am na lu mu ci jël, Sëriñ Pape.
Waaw, Sëriñ Abdou Karim moom loolee mu wootee makarim axlaax. Makarim axlaax ku ne xam na ne mbiru yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo ko fi njëkk a woote. Bi mu fi jógee, Sëriñ Tuubaa it bind na ko ci benn xas da ko tudd Matlabu Chifaay. Waaye Sëriñ Abdou Karim rek leen déggaat ku ñëw fii woote waat ne waa ablanaa makarimal axlaaqi ma hatta tabin bila shiqaaqi, sos ko ab daayira. Waaye moom jikkoy makarim axlaax da kaa yore, feese ko, dellu di ko dund, di ko doxal.
Ndeysaan.
Kon moom fu mu ne nii mooy borom makarim axlaax. Réew mi yëpp boo nee ku ana borom makarim axlaax, Sëriñ Abdou Karim lan lay wax.
Ndeysaan.
Loolu tamit nag garaat la. Réew mi naay faral di wax loolu neen mag mu nekk am na fi bàkk. Waaye soo nee borom na am mu am, xel yi Sëñ Fallu lay dem.
Dëgg la.
Waaye boo nee makarim axlaax, xel yi ci Sëñ Abdou Karim lay dem.
Dëgg la.
Boo nee Dabaax Malick, xel yi si maam Abdoul Aziz lay dem.
Dëgg la.
Ku nekk am nga fi bàkk.
Dëgg la. Kon daal dafa mel ni weer wii, Serigne Pape, bu ñu ko dee wax faw suñu xel dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga ko waxee, ndax ci la rañaanoon, ca la indi woon julli juróom, ca la Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké gane jamono. Mu mel ni ñun dañ cee am ak jagle ñun murid yi, ndax soo umpule woon li ma la wax, Cheikh Mouhamadou Fadel moo fi nekkoon di wax na am mu am, bu mu am dara du fi am. Cheikh Mouhamadou Fadel moom la mag ñi doon wax naan Mbacké yow daal looy kafe rek yàlla dogal ko. Sëriñ bi ne déedéet, yéena ma xam ci kaf waaye yàlla xaw ma ci kaf, day fekk lu yàlla na dogal xamal ma rek ma wax ko man Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké borom dindi. Sëriñ Fallou lañ fi gis koo xam ni adduna bi kenn ku ne am nga sëriñ, waaye ku jàq Cheikh Mouhamadou Fadel rek ngay woo. Kon Sëriñ Fallou, defe naa ne Cheikh yow Sëriñ Pape Sëñ Fallou am na loon ci indil moom. Yow moom kenn du la wax sëñ Fallou yow.
Xam nga sëñ Fallou dafa nekk ku yéeme. Réew mi di Sénégal amee nañ ko njukkal. Xanaa xamoon ne sëñ Medoune lépp loo gis Sénégal lu baax luy dox, loxoy sëñ Fallou ngi ci biir. Boo ko yëgee ak boo ko yëxul, loxoy Sëriñ Fallou ngi ci biir.
Dëgg la.
Ndax dane woon may Sénégal. Ñu ne Sëriñ Fallou ndox nga ne may Sénégal? Mu ne Alaaji Malick mooy sama nijaay ci Tiwaawoon, Sëriñ Bambaay sama baay, Sénégal jeex tàkk.
Dëgg la de.
Te Alaaji Malick du wax ko noonu de, nijaayam direct la.
Dëgg la leen xet.
Waaw, noonu la demee ak moom.
Dëgg la.
Kon Sëriñ Fallou mooy Sénégal. Ba noppi nag téye Sénégal. Def fi demul lu fi kenn deful. Dëkk bee di Touba. Moo tegoon première pierre jumaa ji. Moo inauguré jumaa ji. Moo fi indi ndox mi. Moo fi indi courant bi. Moo miraas armeel yi. Moo yeesal jumaa ji. Def ko juróomi sóoróor.
C'est.
Ba pare daal di woote. Ba doomi Sëriñ Tuubaa yëpp daje. Taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp daje, seex murit yëpp daje. Bésub it ci jumaa yi Touba. Mu ne jox leen ma rajo jumaa ji, jox ko rajo jumaa ji. Mu ne Fallou Mbàkke yi bëgg a wax ak yéen. Touba ne tekk di ko déglu.
Ndeysaan.
Mu ne du ma taalibe bu bëgg a seex. Du ma doom ju bëgg a donn baayam. Damay Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa tàbbi ci man ba jeex tàkk.
C'est.
Keroog Sëriñ Saalihu dafa jóg jël ay caabi otoom jox ko ko, ne ko maa la ko jox addiya. Wax jii nga wax ñun doomi Sëriñ Tuubaa yëpp la ko nangul.
Ndeysaan. Dëgg la.
Keroog Sëriñ Saalihu muy jóge foofu si bésu it dafa jox nit moom. Jox Sëriñ Saalihu, jox Sëriñ Fallou otoom.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Moo tax Sëriñ Fallou ku yéeme la. 45 la nekk xalifa murid ji ba 68. Lu mu na am mu am, lu mu du am dootul am. Dox loola lafañ. Gis loola gumba. Dekkil na néew. Ne jëlee naa fi ràgg ak raam ak rafle. Ñu ne Sëriñ Fallou loo fi indi? Mu ne kollu dadd jiboo muut dara direct Fallou gas Tuubaa ak Njaaréem.
C'est.
Moo gënoon a gaaw sëriñ si. Fajuk aajo moo ci gaaw. Sëriñ Moussa Ka daa ñu ko xool ba si yàgg ne ko fajuk aajo yaa ca gaaw, kun fa yakun yaay borom. Ne ko sëtoog Mbàkkeeg musoo beeg ñëpp na baar ba soobu leen jëm gaara machine ba joow na. Ku ndëkk ba tardé yaay xale ji ku dugg si gaalu sëriñ bi Sëriñ Fallou Mbàkke eggale la. Baytil wilaayat yaa yor fan Bamba ci lu wër sërif nga nag yow Sëriñ Fallou yaa jiite mboolem ku ne wàllu.
Ndeysaan.
Moom noonu la woowee Sëriñ Fallou.
Sëriñ Fallou daal kon su ma déggee dafa wuy ji aw turandoom, dafa wuyu aw turam.
Waaw.
Xam nga innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha wala su fadlin azim.
Waaw.
Ndax ngëneel daal ci loxol Yàlla la nekk te ku ko neex la koy jox. Cheikh Ahmadou Bamba am Sëriñ Fallou tuddee ko yonent bi, waaye tànn Mouhamadul Fadal.
Waaw.
Muy ngëneel. Yàlla def ko ngëneel ci Cheikhul Khadim mi nga xam ne nee na mënu ko woon a ñàkk, waaye Yàlla def ko ngëneel ci yoonu murit bi nga xam ni ku jàq rek Fallu rek ngay woo. Dégg nga la ñu waxoon ca njéeréer ya ba ñu nekkee ci tool yi te naroon a yàq mbay ma, nettali nañ ni Sëriñ Fàllu benn njéeréer la wax ne nañ ko ci jàppal.
Waaw. Waaw.
Bi ñu jàppee benn njéeréer, mu jàpp ci laaf yi wax la muy wax ci moom, joxoñ ab baaraamam, mu génn tool ya départ, njéeréer ya fekk ko fa.
Laaj.
Wax nañ ni Sëriñ Fàllu dem nañ ci tool yi am faw fas muy liggéey ci tool yi ba bañ ñu indil fas wa Sëriñ Fàllu. Sëriñ Fàllu joxar bi ko wax ak moom ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, fas wa dellu nekk ca liggéey ba nga xam ni noonu la doon liggéey. Sëriñ Fàllu daal bu ñu d'accord kon ñun ñi am Cheikh Abdou Karim Mbacké Fallilou mën nañoo jàpp ni résultat la moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké borom Ndindi.
Waaw.
Ndax wax nga dëgg, boo demee tey Ndindi, ñi nga xam ne dañoo ñëw ngir joxe addiya dañuy féete ca ndeyjoor, ña nga xam ngir ñëw ngir dañoo ñëw ngir am seeni yitte bopp dañuy féete ca càmmoñ. Ñii bu ñu ñëwee seen addiya ba pare, Cheikh Abdou Karim woo ña nga xam ni ñoo fa indi seen yitte ya, ñoom itam nu fajal leen ko, ndax loolu la Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké fekkoon waajuram mu tedd ba mu koy def. Kon Sëriñ Fall daal la mu doon wax jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, Sëriñ Pape, defe naa ne moom ca la nekkoon.
Waaw, moom ca la nekkoon, ca la nekkoon. Xam nga léegi li nga wax léegi rek, wallaahu sul fadlul azim. Sëriñ Fallou mooy ngëneel. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne kër gu mu wàccoon gu dul sama kër gi dinaa fa la ñëw, fekk oma ngërëm du ma fa jóge.
Sëñ Fallou.
Waaw, sëñ Fallou loolu la Sëriñ Tuubaa waxoon ci moom.
Maanaam kër gu mu nekkoon
Kër gu mu nekkoon neen danaa fa dem sàkku ji ngërëmam te fekk oma ngërëm du ma fa jóge.
Ndeysaan.
Léegi nag ku toll ne Sëriñ Tuubaa ku muy sàkku ci ngërëm, kon kooku loo doon?
Kenn xamul.
Waaw, moo tax woykat bi ne ko wallaahu sul fadlul azim, ku mu jox ngëneel deesu la yéem. Falilu mooy fadlul azim, turam ba doy na xarnu bi. Mooy doomu Samson wa xamaat moo nàmp ñaari wenn ngor, mooy Seex Bamba tey ci xarnu bi.
Ndeysaan.
Sërifun bun sërifun sërifun tuuma jubluwu la, du xotti saati du tas yaakaar doo ko laaj ku laajte may la ba ngay jël. Seex Fallu xaliw la.
Ndeysaan.
Anaa Muhammadul Muxtaaru maa la ko woy yow Sëriñ Fallu yaa moom fi may ma ci laa law laa ko Sëriñ Fallu. Sëriñ Fallu daal métu ku suñu borom nar a dimbali mooy ku muy boole ak Sëriñ Fallu, ndax ngëneelug Yàlla la.
Ndeysaan.
Ngëneelug Yàlla la.
Ndeysaan.
Sëriñ Fallu dafa am ay mayam ba noppi indaale ko, waaye nag liggéeyatal Sëriñ Tuubaa ba làq ngërëmam.
Dëgg la. Dëgg la.
Xam nga Sëriñ Tuubaa woote woon na woote bu siiw. Keroog wax nañ ni sax bi ñuy wax ki ko bëgg ki doon jotali dafa nooy toogal ndax tey sama baat dana ko motee.
Ndeysaan.
Keroog la wax mag ñi ne leen, mag ñëpp ngi toog, mu ne leen: bis ni ki tey na ngeen xam ne aw ma doom, aw ma jarbaat, li fi nekk rek moo di taalibe. Sëñ Fallou moo nett ne si ëllëg sa rek la dem moom bind ab leetaram, ñëw jëbbat ko sëñ Tuubaa, ne ko bis ni ki tey jaay ñaan njureel gi jëndee ak taalibe, bis ni ki tey defatuma la bàyyi waaye sëriñ laa la def.
Ndeysaan.
Bu mu waxee loolu ba noppi nag yemal si wax ko rek, waaye daa takk ndiggam, toj bogo, toj tawféex, toj aaliya, toj ndindi, toj xayra, fépp mu def ko ay tool.
Ndeysaan.
Di béy ba nawet bi wàcc mu récolté lépp ñëw jébbal sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Di ko def, di ko def, di ko def, di ko def ba 37, ba 27 sëñ Tuubaa génn àdduna, mu yeesal ko sëñ Mourou Moussa. Lu mu béy jox ko Cheikh Modou Moussa Karim. Ba 45 sëñ Mourou Moussa jóge fi, mu nekk xalifa général des mourides.
Ndeysaan.
Toog fi di liggéeyal sëñ Touba, ci la inauguré jumaa ji, ci la defee yu bëree bëri biir Touba. Waaye ci la toogee ba yàgg wax ne maa fi nekkal diine, ndax lu ma am def ci diine.
Dëgg la.
Defar jumaa yi Touba ba mu ne boy, nit jóge fu nekk di ko seet si ngir ab taar. Moom mu dëkk ci baraag. Ba ni ñu koy génnee àdduna ci ab baraag la dëkk moom sëñ Fallou.
Dëgg la, liggéey
Te dëkk boobu mu dëkkoon ci ak baraag, jumaa ji boobu jamono ñëpp dañ ko doon seet si ndax ab taar. Moom mu dëkk ci baraag, ku mu ne maa fi nekkal diine di nga ko gëm.
Dëgg la.
Ba noppi yemul foofa, waaye si ak dundam sëñ Fallou ko bëri woon xewal la. Daan recevoir 7 millions par jour. Daan na joxe dépense 350 000 francs par jour si boobu jamono. Yóbbu na 1000 personnes Makka. May na 400 voitures ci ak dundam. Li mu may ci ay soxna ëpp na 1000. Sëñ Fallou. Touba am na ay kër yi nga xam ne amuñu woon dépense, waaye sëñ Fallou fexe woon na ba xam kër yooyu. Wut juróomi dong yu nekk ci wetam yu xam kër yooyu nga xam ne guddi jotee daf leen jox kenn ku nekk dépense. Ñu wër biir Touba, kër yu amul dépense yëpp ñu dugal fa dépense. Sëñ Fallou soxla woon na loolu ngir dundam ci biir xalifaam.
Kon daal jëwriñ Pape, doy na sëkk ci Cheikh Ahmadou Bamba, doy na dëkk ci Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke borom Ndindi. Ñu ne la màggal gii bi ko sëriñ Modou Moustapha bàyyee ni ko sëñ Touba bàyyi woon, muy kenn ku ne foo nekk nga màggal ko foofu, doy na garaat ci ne sëñ Fallou woo mu yépp Touba ne nañu ko fekk ci ëttub Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi ñu màggal ko fi. Moo tax it defe naa ne ba mu defalee loolu woy juram ba muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ba màggal gi saa yu jub seetee kenn ku ne sa xel dina dem ci borom Touba, kenn ku ne di nga nettali jëfi Serigne Fallou ja, kenn ku ne dina dem ne sa xel dina nekk ci yoonu Murit ak Sénégal. Moo tax it ba Cheikh Modou Moustapha, Cheikh Modou Moustapha muy sëñ Modou Bousso Dieng, moom itam ba mu àndeek délégation ba dem ci Serigne Fallou, ñaan ko ne ko dama laa bëgg a sàkkul bés. Serigne Fallou laaj ko loo ci jublu, mu ne ko nga am bis nit ñi amee bis, mu ne ko loo ci jàpp, mu ne ko Kazu Rajab, muy bés bi nga xam ne ci nga feeñewoon jamono. Serigne Fallou nangul ko ko. Am naa yaakaar ci ne tey ampleur bi nga xam ne Kazu Rajab am na ko, tekki na la mu lebaloon woy juram ba muy defal ko ko moom, am na ku ko defal muy Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké borom Dindi, muy Cheikh Sëñ Modou Bousso Dieng. Loolu daal li muy tekki mooy ndekete moom fa mu tegoon tànkam foofu la njabootam gi teg seen tànk, ba tax gis nga taxawaay bi nga xam ni ñoom taxaw nañ ko. Kon lan ngay ñaax nag ñi nga xam ni Covid bi am na ren, am daaw, muy feebar bi nga xam ne ñëw na te tombe ak màggal yi, te sëriñ bi joxe ndigal sëriñ Mountakha Bassirou, yàlla na Yàlla yàggal ko fi, jox ko sëriñ Abul Bakara Baraka mu jaar ci kër sëriñ yëpp, ñoo xam leen ni màggal gi kat ñun ñëpp ci ndigal la ñuy dox, ndax yoonu murit mooy jëfe ndigal bàyyi tere. Waaye sëriñ bi yeesalaat ndigalam la nga xam ne moom la joxe woon, muy ne nañu ko jëfe ni nga xam ni noonu lañ ko defe woon daaw, muy kër gu ne jëfe ko ca sa kër, taalibe mu ne defe ko foofu, waaye ñu màggal bés bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké moom lañ ciy màggal, waaye màggal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey kon lan ngay yóbbante taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo am cofeel gu rëy ci Sëriñ Fallou ak sopp ak yàkkamti lii nga xam ne am nañ ko muy Kazu Rajab?
Waaw, jar na ko nag, sopp ak yàkkamti ko jar na ko. Ndax Kazu Rajab dafa daje ci weer bu bëri ay ngëneel, muy weeru rajab bi. Am na benn dex bu nekk ci àjjana bu tudd Rajab. Dex boobu kenn du ci naan ku dul ñiy woor ci weer bi. Nga xam ne kenn ku woor ci weer bi benn bés lañu wax ne boo ko wooree ci weer bii, fàggul na la ci ngërëmal Yàlla. Bu dee da ngaa woor te Yàlla rek tax, nga woor ngir bëgg tuyaaba rek, ñu ne fàggul na la ci ngërëmal Yàlla. Waaye du yem foofu, waaye des na la dëkkal jannatul marwa, des na la dëkkal ci àdduna yu gën a kawe ya. Waaye yemul foofu, suñu borom dana la jéggal ca mbooloom bàkkaar yi. Waaye dex gu nga xam ne moo nekk àjjana nag te tudd Rajab, gën a weex meew, dàq lem, gën a sedd glace, dana la nandal si dex googu. Kon loolu jar naa weer weer bi.
Dëgg la.
Boo wooree ñaari fan ñu doublé loolu waxoon, nga woor ñetti fan ñu doublé ko boole si yeneen i ngëneel.
Ndeysaan.
Kon weer bi weeru màgg la, ba sëñ Fallou ñëw di bés bu màgg. Kon jar naa yàkkamti. Waaye comme ren lii xew léegi ak Covid bi, Kilifa yi dégg nañ ndigal gi ñu ci joxe. Nee nañ ko defee comme nañ ko defee woon daaw rek. Mooy xam naa taal bi bu nekk rek, ginnaaw bi nga yóbboo sa addiya Tuubaa ba noppi, fu ngeen nekk rek mën ko faa defee. Ndax sëñ Fallou moom daa nekk fépp, tollu ne ni toll noonu. Fu waay nekk mën nga ko faa màggal. Waaw, dañ ko màggal teg ko ci sunna.
Ndeysaan. Taasimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati, ni ko yonent bi, ni ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waxe woon ni lépp lu ngeen di def na ngeen ko teg ci sunna. Comme temps bi mi ngi ñuy xooj, lan ngay wax nag ci fan yi passé, am na benn jëmm boo xam ni bu ñuy wax Moustapha Diakhaté, nekk ab sénégalais ba pare nekk ab murit, ba pare yëkkati kàddu yu ñàkk teggin yi nga xam ne waxoon na ko ci jëmm ji nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni moom la Yàlla waxoon ni ma kunta tadri mal kitab wala al iman walakin jaalnaahu nuuran nahdihi man yashaa. Yonent boobu nga xam ne moom rek la Yàlla waxoon ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, waaye moom la Cheikh Ahmadou Bamba woy woyam mu rëy, wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan sahara wa misluhu xattu lam yura walam yura fi siyami. Ba pare mu yëkkati kàddoom yooyu nga xam ne sax rus naa koo wax, teg ko ci jëmm ji nga xam ne mooy Moustapha alayhi salatu salaam. Te moom ba ko bàyyam juree dafay bàyyi tur yëpp tudde ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Moustapha. Mu dem ba mel ni beew jàpp na ko ak ñàkk xam ak ñàkk teggin ba tax mu yëkkati kàddu yooyu. Lan nga koy wax ak lan ngay dénk ñi nga xam ne ñoo déglu loolu ba pare am osé di dem ci plateau yi di mel ni ku wax loo xam ne du dara te nit ñi wax lu ko gën a néew te ñu jàpp leen dugal leen ci kaso bi? Yow lan ngay jàpp, lan ngay waxee loolu?
Jërëjëf sëriñ bi. Question bii nga ma laaj moom neex na ma lool te dinaa sawar tontu. Question bi question bu ma neex la te dinaa si tontu, ndax kooku jëmu jooju bi ñu ko déggee keroog mu wax loolu, am na ci lu naqari lool. Wallahi azim, gëj naa am lu ma naqaree ne loolu mu wax jëmale ko ci yent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dem na bay wax ne yent bi moom ku ñàkk jom la, ku ñàkkub taalibe la, ku xamul boppam la. Moustapha Diakhaté xamul boppam, ñàkk na jom, ñàkk na taalibe. Ba noppi moom dem na bay wax ne yent bi kenn xamul ndeyam, kenn xamul baayam. Déedéet, ñun xam nañ leen, ñun xam nañ kuy ndeyam, xam nañ kuy baayam, xam nañ yaa Aminata ko jur, xam nañ baay Abdallah moo ko jur. Waaye moom kay dañu xamul kuy ndeyam, kuy baayam, moom lañ xamul moom. Kuy ndeyam ak kuy baayam, waaw, moom Moustapha. Moom dafa xamul yent bi. Ba noppi yooyu mu doon mujj di wax ci waxam ji, néew xam-xam lay tekki ak ñàkk xam dara.
Ñàkk xam dara.
Yent bi ay waajuram, dëgg la, bi Seydina Mohamed ñuy wàccee diine islam ci moom, fekk na ñoom ñu génn àdduna. Waaye yent bi, téere yëpp jàngale na dem na ba seen xabru ya, woo leen ban jóg, mu wax loo leen baat seet, ñu wax baat seet daal di daal.
Te lu jiitu loolu Yàlla ko tànnal ay baax a baax.
Waa kay. Waaw.
Yoo xam ne nii xaju fi sax.
Waaye sax ma Waaye sax ma bëgg a xamal ne ko waajuram yooyu wax nañ baatu seet yi nga xam ne mooy tax a bokk ci lislaam ba bokk ci lislaam bi. Loolu Muhammad def na ko ci ak dundam. Dem na ba kenn ku nekk sa xabru yee la ba nga jóg, mu wax loolu baatu seet yi ba nga wax ko tëddaat.
Ci daraja Yàlla subhanahu wa taala.
Waaw.
Léegi kon moom lan nga koy wax moom ak nit ñi moom?
Ba noppi moom Moussa Diakhaté, yenent bi suñu borom moo ko tànnal ay waajur, tànnal ko ay descendant am, descendant yenent bi amu ci ku set wecc, ñëpp set. Sëriñ Tuubaa moo ne yenent bi say juróom-ñaari maam, sa mbooloom maam yi amu ci ku mës a def lu naqari Yàlla.
Dëgg la.
Loolu la Sëriñ Tuubaa wax.
Dëgg la.
Tàmbalee ko ci Aadama nag. Gis nga Aadama, Sëriñ Tuubaa moo ñu wax ne Aadama, bi suñu borom di wax malaaka yi nan leen sujjóotal leen Aadama, nee na Aadama taxul woon, waaye leer Rasulullaay gi nekk ci ndiggam moo taxoon.
Dëgg la.
Suñu borom naan malaaka yi sujjóotal leen ko ba bis gantu woon.
Dëgg la.
Leer googu nag ci Aadama ba ku mës a jaar ci yow, suñu borom da lay sàmmal boppam.
Dëgg la.
Ay maami Rasulullaay kenn mës see def lu naqari Yàlla.
Dëgg la.
Ay ñu set wecc lañ.
Dëgg la.
Ci waa Xuraysin ak ci waa Bani Yaasin. Ñoom ñëpp dañoo set wecc.
Dëgg la.
Sell lool, yiw lool. Moussa Diakhaté kay moom moo xamul dara, amul xam-xam, ñàkk na kersa, ku yiwadi la, ku xamul boppam la, ba noppi xamul li xew. Rasulullaay mooy sangu mbindeef yi. Sëñ Tuubaa moo ñu wax ne moo gën a tedd ci mbindeef yi, ci jikko ak ci jëmm. Wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan shahra wal mislu xattu lam yura walam yura fi suyamin.
Waaw, jërëjëf. Kon Pape, dafa mel ni waxtu bi mi ngi ñuy bëgg a dot. Léegi lan ngay wax ñi nga xam ne ñi ngi seetaan Lawbe SN TV, ak lan nga leen di ñaax, ak lan ngay waxtaan ak ñoom ñi nga xam ne ñoo ànd toujours ci Lawbe SN TV di seetaan émission yi nga xam ne ñu ngi ko fiy def? Bismillah.
Waaw, Lawbe SN TV nag moom seen bu mag bii ñu si ànd ak Serigne Medoune Sow, ñun dañ si faral def ay émission yu bëree bëri yu jëm ci waxtaanee Serigne Touba, waaye waxtaanee yoon bi, waaye waxtaanee gaa yu baax yi. Du ñu yem ci murit gi rek, du ñu yem ci tijaan gi rek, waaye du ñu yem ci xaar, waaye ñëpp mag ñu baax ñi nekk Sénégal ñëpp nañ jël ay bés yi nga xam ne dañ ko def ci ñoom, di si waxtaanee si ñoom. Na ko ñëpp abonné ci sunu Sen TV, na ko ñëpp abonné di ko suivre, ndax am na solo lool te day wax ci actualité.
Ah, jërëjëf. Kon mbokk yi, mi ngi noonu seen internet bi nga xam ne mooy Lawbe SN TV, di ko ànd ak seen xarit Oustaz Medoune Sow, mu ànd ak tey Serigne Pape Sène mu Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou, borom Makarim Akhlaq, waaye ànd ak Seydina Sow.
Moo leen indiloon waxtaan wi nga xam ne dañ ko doon wàcc ci rajab bi nga xam ne ak li ci aju ak waajtaayu màggal gi, ndigal li nga xam ni moom la ci sëriñ bi joxe ak waxi jëmm jooju nga xam ne waxoon na ko ci ginnaaw bi. Kon dañ leen di jox dig daje incha allahu beneen yoon ci beneen waxtaan. Ngeen xaar ñu ci Lawbe SN TV, waaye ku ci bëgg a nekk itam mën nga abonné ci gis nga noonu ñu koy wane noonu. Waaye itam numéro téléphone yi nga xam ni mu ngi daw noonu ci suuf, képp koo xam ne am na loo bëgg a siiwal ci say biir, mën nga cee contacter, di nga jot jëmm ji nga xam ne mooy technicien bi muy Seydina Sow. Seen mbokkum taalibe bi Medoune Sow. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala.